Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa leen di ziar mbokk yi, xayaakumullah.
Amiin Wa iyaakum.
Ñooy dellu.
Waa team Dajji.
Waaw, ñooy nii de.
Waa team Dajji après midi.
Waaw, daal ci journée pare si daal ci bëccëg bi de.
Waaw, waa ji nee na Yàlla amul melokaan. Sëñ, loo nga wax?
Waa kii yabaate na de.
Ah, kilifa gi, yow laa déglu, nga ne Yàlla amul melokaan, da ngay
Sama micro bi ngeen tëj, du ngeen ko bàyyi, sama micro bi ngeen di tëj.
Sëñ bi, déglul.
Waa tëj.
Yéen a war a déglu. Yéen ngeen laaj nit tontoo gu ngeen di xuloo. Teg leen seen mbir si yoon kat, jullit dafa war a dëggu xàqan. Yéen da ngeen maa laaj, may wax pare gu ma ngeen tëj sama micro bi.
Waa baax na, amul problème.
Question boobu lu tax ngeen daw ko?
Waa defal.
Déedéet, moom moo may déglu. Ma ne moom moo may déglu. Caay-caay baaxul, yéen mënu leen a lëre xeli nit ñi, da ngeen may déglu. Da ngeen may laaj ndax damay gis Yàlla, ma ne leen waaw, nga tëj débat bi.
Waa xaaral, non, tëjuñ ko.
Balaa ñuy ñëw foofu, da nga ne.
Waay waaw, bu su ngeen waxee lu leen neex ba pare, ngeen ubbi sama micro bi te ngeen déglu ma, ngeen am ngor gu toll ni déglu ma, dégg ngeen?
Waaw, wuyul kii di wax ak yow.
Man maa ngi koy déglu bu baax.
Waaw, da nga ne Yàlla amul melokaan.
Déedéet, njëkkee wuñ foofu de.
Non, man ndax yaa waxoon ni Yàlla amul melokaan, yaa ko waxoon wala?
Waaw, maa ko wax, waaw.
Ok, foo teg ni Yàlla amul melokaan?
Yow foo teg na Yàlla am na melokaan?
Ay adilla yu leer ci Alquran ak sunna.
Bisimilah, maa ngi lay déglu, wax ma melokaan Yàlla yi.
Ok, Yàlla saxal na ay melokaan yu bari, saxal ko boppam.
Wax ma ci benn rek.
Laysa ka mislihi shay wa huwa samiul basir.
Loolu lu muy firi?
Nee na amul kenn ku ñuroog moom, mooy aji dégg.
Déedéet, laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Yàlla mu ne dara melut ni moom tam, moom melut ni dara. Loolu mooy firim dëgg-dëggal mi, waxal dëgg.
Mo yow looy wax nii?
Yow mii looy wax ni?
Dara lu mel ni moom, amul dara lu mel ni moom ak li nga firi la mooy différence bi?
Yow li nga wax ak li ma wax du benn.
Amul dara.
Loolu du melo Yàlla, loolu foofu Yàlla dàq na fa melo, waxal dëgg.
Déglu ma, déglu ma, wa huwa samiul basir.
Waaye waxal, maa ngi lay déglu, sama ñaari nopp yëpp maa ngi ko ubbi, nooyeetuma.
Waaye di nga déglu de.
Cheikh, damay tëj Micro de, nga wax ndànk, respecté nii.
Wallahi di nga déglu, di nga déglu de.
Ma wax ndànk te déglu.
Man du laysa ka mislihi moo ma ñor de. Wa huwa samiul basir mooy lan? Tontu ma.
Taal sa micro, moom yëgul ni sa micro am dafa fay ndax bari wax rek.
Cheikh, sa micro, xam naa yaa ngi wax rek te kenn déggu la. Sa micro, taal ko. Taal sa micro, waaw.
Ma ne Li ma laaj, question bi ma posé, moom moo tontu boppam. Moom moo wax mu ne Yàlla moo wax mu ne laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Loolu la Yàlla wax.
Wa huwa samiul basir mooy lan?
Mooy lan? Wa huwa samiul basir.
Ah.
Yàlla kuy gis la, kuy dégg la.
Ok, gis ak dégg melo la wala du melo?
Gis ak dégg du melo, mandarga la.
Lan mooy différence entre mandarga ak melo?
Mandarga ak melo mooy mandarga mandarga la, melo melo la.
Mandarga mandarga, melo melo la. Comme da nga bëgg wax sami aji dégg, su ma dee aji dégg la, melal naa la dégg wala melalu ma la dégg?
Dégg maqaama la. Gis maqaama la.
Waxuma loolu de. Waxuma la loolu de.
Yow sëñ bi, déglu ma rek.
Sa waay.
Bu ñu fontoo waay nag ah.
Yow yéen a ma bëgg a fontoo, nga ne bu ma fontoo.
Dama ne
Yow maa lay fontoo wala yaa may fontoo yow?
Firi ma lan mooy melo. Jarul yuuxu wi ma.
Non, bu leen ko wàcce waay. Non, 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 bu leen ko wàcce waay.
Bu leen ko wàccee, non, bu leen ko wàccee.
Kii dafa réew. Non, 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 kii dafa réew, kii dafa réew, kii dafa réew.
Non, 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 bu leen ko wàccee.
Non, da nga waroon a bàyyi tuuti rek, da nga waroon a bàyyi.
Non, non, bu leen def lii, bu leen def lii, yéegal leen.
Yéegalaat leen ko, kama ko wàccee, yéegalaat leen ko.
Man maa ko wàccee.
Bu ko wàccee.
Waaye léegi acca yéege leen, man sama yoon nekkatu ci.
Bul wàccee, bul wàccee.
Waaye yéege leen ko, sama yoon nekkatu ci. Def leen lu leen neex ak moom, ngeen la rek moom sama son.
Na defaat demande, na defaat demande.
Non, kii c'est de l'impolitesse, kii Bu dee mën ngeen
Non, Sylvie, defal ndànk. Sylvie, Sylvie, xaaral ma.
Génn kaay la bëgg, wuy ma.
Lii mooy problème.
Yéege leen ko, yéen ak moom, yéen a ngoog.
Le bàyyil gaaw a tàng, bàyyil gaaw a tàng yow tamit nag. Boo paree pour live, da ngay pare pour ibbi sa xol bi nangoo dégg seen wax yooyu de.
Kii attends, non, damay expliquer sax mooy kii boo ko wàccee tey, boo ko wàccee, li muy dem wax mooy dañu maa wàcce, dañu maa daw. Même bu baree wax, nañ ko wan ni xamul.
Da nga koy
Voilà.
Nañ ko wan ni xamul, nañ bës xol yi ax yi.
Seetaan kaak man rek. Léegi dama lay laaj léegi, firima lam mooy melo, nga firima lam mooy mandarga. Ubbi sa micro. Ubbi leen micro bi.
Cheikh, bësal ci micro bi mu ibbeeku.
Moom moo koy mën a tijji nag, boo ko nii nii boo ko tijjee du tijjee.
Ma invité ko. Cheikh, ibbil micro bi.
Waaw, tijji na, tijjee ko, tijjee ko.
Man waxuma mandarga de, maqaama laa wax. Yow mandarga nga indi, mandarga amut.
Firima lam Ok, firima lam mooy maqaama, melo ak mandarga.
Maqaama mooy lu sax.
Maqaama mooy lu sax.
Waaw.
Maqaama mooy lu sax. Man arab moo musa wax loolu?
Waaw.
Man waxuma arab, man olof laa namp, moom laa dégg. Déglu ma rek. Maqaama mooy lu sax.
Amul benn
melo. Waa sëñ bi, déglu ma, melo.
Fay la micro bi, su kii da ngeen fay micro bi, su nangul dégg da ngeen fay micro bi. Dañuy waxtaan, damay wax ak yow, nga wax ak man, nga tontu.
Ba pare Cheikh, nga wax nit ñi ak respect, nga waxal nit ñi ak dal.
Ok.
Nga bàyyi sa yuuxu yi.
Maqaama mooy martaba. Maqaama mooy martaba. Kenn musul wax ni maqaama mooy saxal, loolu amul fenn, yaa ko wax. Alaama mooy mandarga. Ok. Sifa mooy melokaan. Yow bu fekkee sa bopp dafa rëy, danaan bokk na ci melokaanu diw, bopp bi daa rëy. Bu fekkee da ngaa am loxo, bokk na ci melokaanu nit, dafa am loxo. Comme Yàlla bu waxee wa huwa samiul basir, mooy aji dégg, mooy aji gis, loolu melokaanu Yàlla la. Dangaa melal Yàlla dégg, melal ko gis. Bu la neexee nag yow bugg a weddi ngir weddi, mën nga wax loolu. Waaye képp ku am xel nga ne diw mi aji dégg la, mooy dafa bokk ci melokaanam. Boo ne diw mi aji gis la, mooy dafa bokk ci melokaanam. Ko bu ñu toppee Alxuraan ak sunna, lu saxal melokaanu Yàlla, buñ ko toppee fii du jeex fii ba suba. Nga dem ci xadis yoon salaa sallam, inna Allaha xayyiyun sittiir, Yàlla aji dund la, ku bari sutura la. Da nga fay saxal foofu ne Yàlla kat bokk na ci melokaanam mooy ku bari sutura la. Léegi nag yow,
Il est fou wallah.
Samiul basir, li ma soxla ci yow mooy nga indi ma différence entre melo ak mandarga. Wax ma lii mooy melo, lii mooy mandarga.
Bisimilah, mën naa wax.
Waxal, waaw.
Wa huwa samiul basir. Basir lu muy firi? Gis.
Dama ne indi ma différence entre melo.
Yow muy di wax suuf, xale nga, noppil, bàyyi ma ak kilifa gii ma wax ak moom.
Yow yaa may noppi.
Yow laajuma la, noppil.
Xoolal magum jëm nga Laajuma la sa kanam bu bërëm tey bu albinos.
Sëñ bi.
Yow Gojo, Gojo, mu ñëw.
Yaa ngi saaga de.
Gojo.
Yaa ngi saaga de, sunni yi du saaga.
Gojo, bu ko may génn waay, dama la ko ñaan.
Silde, bul ubbi waat sa micro, bàyyi ko rek, bàyyi ko, s'il te plaît.
Sëñ bi.
Maa ko ñaan, Silde, s'il te plaît.
Sëñ bi.
Bàyyi ko.
Sëñ bi.
Maa la ko ñaan, Gojo, maa la ko ñaan, bu ko may génn waay.
Sëñ bi.
Ok.
Sëñ bi.
Indi ma différence entre melo ak mandarga.
Melo ak mandarga.
Waaw.
Yow yaa waxal Yàlla, yaa wax ne Yàlla moo wax ne wa huwa samiul basir. Ndax yow da ngaa bëgg a jël gis def ko muy melo?
Sa waay, da nga ne du melo, mandarga la. Indi ma différence entre mandarga ak melo.
Gis ma man tudduma la, man waxuma la mandarga, maqaama laa la wax.
Ok, indi ma différence entre maqaama ak melo.
Maqaama mooy lu sax.
Melo?
Melo mooy luñ mën a xool, xàmmee ko, xam ne dafa weex wala dafa ñuul.
Mooy lu ñu mën a xool, xàmmee ko, xam ni dafa weex.
Xam ne dafa weex wala dafa ñuul wala dafa sokolaa wala dafa marron, loolu mooy melo.
Ok, loolu mooy melo, lu ñu mën a xool rek.
Waaw.
Xàmmee ko, xam ni dafa ñuul wala dafa chocolat.
Wala dafa weex wala dafa sokolaa.
Loolu moom mooy melo. Melo.
Loolu mooy melo, waaw.
Comme melo mooy lépp loo mën a gis.
Lépp loo mën a gis, xam ne lii nii, wala boo ko tuddee, ki xam ne boo tuddee ne weex, ki xàmmee weex dana xam ne lii dafa weex.
Ok, léegi Léegi yow sa papa, sa maam, bu fekkee dundoo ak sa maam, sa baay ne la sa maam dafa ñuuloon.
Moo xam gis na ko wala gisut ko. Mu ne ma sa maam dafa ñuuloon.
Waaw, dafa ñuuloon.
Sama papa su boobaa fenalul ma, wax na dëgg, sama maam dafa ñuuloon.
Ok, est-ce que gis nga ko?
Est-ce que gis naa ko?
Waaw.
Gisuma ko, waaye par rapport ak li ngay wax, ndax gisuma ko, waaye gëm naa ko, ndax sama waxi papa la, parce que sama maam bu xeesoon dafa may wax dafa xees.
Ok, niki noonu comme Yàlla bu ne Samiul Basir, gëm nañ ko parce que Yàlla la.
Ba sëñ bi, Basir mën na wax ba mu nekk melo.
Taxawal foofu.
Basir gis-gis la, te gis-gis du melo, maqaama la.
Taxawal, fayal ma micro bi, fayal ma, da ngay déglu, da ngay déglu.
Ba man.
Man dama la posé question, yow yaa ne melo lu ñu mën a gis, du loolu nga wax. Ma indi la misaal ci sa maam boo gisul, sa papa dafa ñuuloon, melal na ko te gisoo ko. Ok, léegi Yàlla melal na boppam te gisoo ko, tontu ma foofu.
Taala sa micro, Cheikh, Cheikh, taala sa micro.
Bu leen ko may Daa bëgg a daw rek, bu leen ko may.
Ahmad Tidiane.
Ma ne man may daw, man may taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. He gis-gis du melo, maqaama la.
Ba ci Ba ci lan? Waa léegi indi ma différence.
Gis-gis du melo, maqaama la. Yow li ma wax mënoo koo tey bi sëriñ bi, gis-gis du melo, maqaama la.
Man maa ngi sa melo, man maa ngi sa melo ba tey.
Gis-gis. Ma ne.
Waa déglu ba rek.
Ma ne gis-gis du melo, maqaama la.
Sëñ bi, maa ngi ci sa définition ba tey. Man sa définition laa nekk ba tey de.
Ma ne Ma ne man mii maa ngi sa définition parce que dégg da nga may déglu.
Man Déglu ma.
Yow mii di wax nii, jox ma sa tur, ma mën laa tudd. Man Babacar Mané laa tudd.
Ok, man Alpha laa tudd, amul problème. Dama ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala Wax na ci Alquran ne bal yadaahu mabsuutataani. Mu wax ci Alquran, wax Iblis: maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya? Lan moo la tere sujjootal li ma bind ak sama ñaari loxo? Ok, léegi ñaari loxo Yàlla yooyu melokaan la ci moom wala mandar wala maqaama? Tontu ma foofu. Nee na Iblis: lan moo la tere sujjootal li ma bind ak samay ñaari loxo? Tontu ma foofu. Ñaari loxo yooyu maqaama la wala mandarga wala melo?
Daaw mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Ñaari loxo yooyu Yàlla wax, loolu du mandarga, melo la.
Du mandarga.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax mu nekk? Xam nga lu tax mu nekk melo? Déglu ma.
Comme saxal nga Yàlla melo.
Bàyyi sa ree yi keke maay Alpha, bàyyi sa ree yi janax yi, déglu ma.
Comme saxal nga Yàlla melokaan comme.
Déedéet, dégg-dégg ak loxo benn la.
Ah ok, waaw, comme saxal nga melokaan, comme yow li nga waxoon ni Yàlla.
De saxaluma dara, ma ne Alpha.
Fayal micro am, mbokk yi, àtte leen ñu. Dafa waxoon Yàlla amul melo.
Moom moo ni woon ci bi muy commencé Yàlla amul melo. Yaa ko waxoon, Cheikh, yaa ko waxoon de. Yaa ñëwaat nga ne Yàlla am na melo, kon weddi nga sa bopp.
Saxal ni comme Yàlla am na melo, n'est-ce pas? Waaw, comme kafallahu almuminuna alqital, comme loolu moom yitteloon, moom lu weddi loon saxal na ko.
Macha Allah, Cheikh, barakallah. Cheikh, ibil sa micro de, ibil sa micro nga tontu. Yow yaa ñëwoon nga ne gis nga Yàlla, kii ne la nu mu mel, nga ne ko Yàlla amul melo. Yow yaa waxalaatal sa bopp ba saxalal sa bopp ni Yàlla am na melo.
Lii moom dama koy dagg moom lii.
Lii dagg, lii kay, lii dagg ko, publier ko, Cheikh.
Boo ko daggee day fekk nga nekk duulkat. Da nga may déglu ma leeral ba pare nga soog a.
Cheikh, xam nga ni kon da ngay fen.
Alxuraan xam naa maa ngi wàcc. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Yéen Alpha ba muy dugg moom laa waroon a toj lëfal ndeyam soog a ñëw ci yéen. Yéen da ngeen am xam-xam, yéen xamu leen dara ba pare bu nit ñi waxee ngeen di ne.
Auditeur, s'il te plaît, yeegaatal. Cheikh, xam nga ne da ngay fen kon. Xam naa ne yow sa xaatim yi ngay bind ñoo la dofloo, njabarkat bu bon nga. Dama nga xoolal sa xaatim yi nekk ci yow, sa jinne yi ñoo la jàpp.
Salaamaaleykum.
May ma tuuti. Waaleykum salaam. Sa xaatim yooyu ngay xaatim ñoo la dofloo ak sa jinne yi ngay ay nen. Xam nga yow lii su ma ko teeloon gis doo yéeg fii. Ay nen ñi xaatim ñàkk fayda ba bëgg a dee, ponkal bu toll ne yow ne fii di yuuxu nit ñi nii rek.
Non, kii bopp bee am problème quoi. Xaatim yee ko jàpp, xaatim.
Gis nga ni mu doon yuuxoo, day jékki-jékki daal di ah.
Jinne yi la, jinne yi ñoo commencé def effet. Jinne yi la de. Wala muy demaat demaat.
Daal di ah, subhanallah. Mais comme xam nga ne Cheikh da nga fen rek, alhamdulilah, yaa ko nangul sa bopp.
Waa ji nee na Alpha ngeen ma
Yéen seen ustaas bi daanu na de, ustaas Alpha daanu na de. Kii li mu ko wax lu leer naa ñu ne seen ustaas bi daanu na de.
Yow
Yéen man pour man seen ustaas bi bu ñëwee day wàcce ñii nekk seen ustaas bi.
Waaye noppil yow, da ngay bari wax
Yéen seen ustaas bi tojul fenn.
Wàcce leen ko, wàcce leen ko.
Toj na live bi de.
Seen ustaas bi ayul
Cheikh moo ne alxuraan, Cheikh moo ne alxuraan gis naa Yàlla. Alxuraan ne ko nii Yàlla nu mu mel, mu ne ko Yàlla amul melo. Mu ñëw fii Oustaz indil ko benn aaya, mu ne ko loolu du melo, ma xaama la, mandarga la. Oustaz indilaat ko beneen aaya, mu ne ko loolu melo la. Kon moom moo wax, moom moo weddi boppam.
Non, ñii oustaz dafa xam fi mu leen di jaar nag. Problème bi loolu kese la, maanaam oustaz daa xam fi mu leen di jaar.
Fi daa am na ñu takk ay écouteur ak AirPod. Yow moom xam naa yore nga say dëkkandoo.
Non, jarul mu yéegaat de. Cheikh, jinne yi ñoo ko sonal quoi, jinne yi ñoo ko sonal.
Bàyyil njabar.
Te loolu sax xamul day jekk.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.